Salaamaaleykum, na ngeen def? Bàyyi nañ ci jàmm. Ziar naa leen de, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, di leen wax tey nag damaa am gan gu rëy a rëy a rëy rëy, gan goo xamante ni kenn dootu ko natable, gan goo xamante ne nag Xëri la tudd. Ah, Xëri kenn dootu leen ko présenté moom, kooku mooy borom sëcc kootu bano bi. Ah, tey ñuy xool nag ñu lay wax ne di waxtaan si ki nga xamante ne loolu xam moo xew si réew mi. Ah, gis nga affaire yi fi xew yooyu noonu, kàcce borom quartier général geeg ba xam dina am ak am du am ci koor geeg yooyu noonu. Mais Xëri, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay si loo ne.
Jee di lay ziar, da jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal. Wax dëgg Yàlla kontaan, continuer focus bogo jolle, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan. Wax dëgg Yàlla, di leen xamal ni bu leen dara metti, lu leen manqué maa ngi fi, lu ñu manqué rek maa ngi fi.
Mais Xëri, maa ngi lay ziar de, di la jox sa wàccuwaay. Mais Xëri, yaa ngi imaginer yow tey lan moo tey jii ñi nga xamante ni ñun ñaa ngi naafe di waajal kooru suba, mais quartier général gi nga xamante ni du nar a am, gars yi dinañ wéet trop. Ah, ustaas yi mooy loolu, yaa ma gën a xam. Mais Xëri, lay looloo loo ci wax nag?
Waaw, quartier général, wax dëgg Yàlla, quartier général de, wax dëgg Yàlla, ah, xanaa borom quartier général gàcce doon ko téye nag, waaye mënoon naa am, wax dëgg Yàlla, parce que nag wax dëgg Yàlla, il est libre, n'est-ce pas?
Ah, moom mi ngi libre kay, moom mi ngi ci baraboo ja de.
Ah waaw, mais kon kay na génn noq def quartier général, lan la ay problème mu invité damay ragal ah.
Ah, mais ustaas yaa ngi fi de, ustaas yaa ngi fi di gën a baax de. Ah, di gën a waaraate nag wala.
Man moom.
Wala ustaas yi moom dañaa xaw a bokk ci affaire yooyu noonu.
Xam nga réew mi jaxasoo.
Dëgg la.
Barke yow mal xiyaamal la ka bar, réew mi daa jaxasoo. Li tax man la réew mi daa jaxasoo, xam naa ko. Man quartier général, am na ñu doon naan sax booy Xëri defal quartier général, mais wóorul. Damay dem quartier général wala taxaw def quartier général, procureur yàpp la jël si ma, ndax quartier général dégg naa dañuy melasteku, dañuy dox di biij di wiij. Quartier général dañoo feebar daal.
Quartier général dañoo feebar. Mais feebaru lan lañu am? Ah, baat boobu noonu ñuy tudd, ñoom dañ ko am. Ah, yaa oustaz, ah, yaa oustaz, loolu di nga ci kii de, parce que yow xaritu Pape Cheikh Diallo nga.
Mu ne.
Ah, doo xaritu Pape Cheikh Diallo?
Saay wuy ma, dafa jinne jàpp la de.
Ah oustaz, yaa oustaz, xaritu Pape Cheikh Diallo kat nga. Ah, yaa oustaz, na doo xaritu Pape Cheikh Diallo?
Non, xam nga man bàyyi woon naa ko nag moom, wax dëgg Yàlla, man bàyyi woon naa ko moom, bàyyi na, gëj nañoo ànd de.
Ah, gëjoo leen ànd nag, yaa oustaz. Ah, kañ ngeen gëj a ànd tamit, yaa oustaz? Ba li nga nekk ci télé bi moo tax ngay nekk fii di wax naan gëj ngeen a ànd. Gëjoo leen ànd nag, yaa oustaz.
Wax na xujje ma dugal yaa Pape Cheikh Diallo, xaw ma ko, mosuma koo gis, yoruma numéro am. Quartier général nga ma laaj, dina amam du am, sama yoon nekku ci, voilà.
Ah, yaa oustaz, sa yoon nag dina ci nekk, parce que weeru koor gi nit ñi dañuy manqué reetaan bi, seetaan bi, ah, ba xëdd jot, te loolu yëpp duñ ko gis, loolu yëpp duñ ko, parce que loolu dañ ko war a gis. Ah, ak ku ñu xamante ni dinañu waar, teg ñu ci yoon bi nga xamante ni ci moom la ñuy, bu ñu wooree moom la ñuy utiliser. Ah, yaa oustaz, loolu moom di nga ci wax moom, loolu moom di nga ci wax de.
Non, xam nga quartier général, dëgg Yàlla mën naa am, mais quartier général même bu amee dañuy am problème oustaz. Réew mi manqué oustaz. Dégg naa oustaz yëpp dañuy dox di wiij di regeju.
Di meles koog di biiñ, waaye yooyu man mu ngi di màcc tuñ. Mais lu tax ñuy màcc seen tuñ yi, di màcc seen tuñ yi, ah, di màcc seen tuñ yi, day di wiic, xam nga seen reetaan bi sax noonu la ndoxee, dafa ndoxee. Pourquoi loolu?
Xam nga maanaam réew mi ma ñun daal ñu ngi ci axri jama daal, ñun daal à tout le moment Yàlla mi moom suufam, à tout le moment mën naa lem suufam, maanaam delloo ñu fa ñu jóge woon, parce que ki nga yaakaar ne moo lay wax Yàlla ak yenant. Démb maa ngi ci gis benn mu taxaw naan seen TV laa ne ca kaw, góor jigéen ñi ma hey ba ma ñëw, mu naan ma dama laa nopp. Lu tax tojul nopp ba? Daa cëpp, daa cëpp, day leer, daa cëppoon de.
Daa cëpp.
Ah, yow tamit daa cëppoon, bàyyi ba tey 2026 mu naan ñu walaa man góor jigéen mas na maaye, daa cëpp ah.
Mais na nga xamee ne yow dafa cëpp? Est-ce que dafa cëpp?
Yaa oustaz daal leer na, en tout cas yaa oustaz leer na, yaa oustaz leer na, ay tuñam liis na, dëgg Yàlla.
Waaw, rafet na moom, macha Allah, ay tuñam moom macha Allah. Ah, mooy tuñam moom liis na, waaw, ma mi ngi maccaxtu di fëlëx fëlëxe, waaw. Mais moom tey ci weeru koor bi moom mun na def émission, moom dina mun na waaraate.
Waaw, mën na waaraate ak ñu koy déglu rek. Xam nga wax dëgg Yàlla, xam nga tamit réew mi daa yaa.
Comme Yàlla def na ñun dañoo dëkk ak, wax dëgg Yàlla, borom ñaari tur yi nga xam ne moment bi yëpp ñu ngi koy xeex, ñoom góor jigéen yi. Ah, xëy na dañuy laaj Imam Makhtar Gueye rek, bu fekkee islam nangu na ko. Ah, ñoom borom ñaari tur yi xëy na mën nañoo am ku leen waar. Ah, man loolu laa yaakaar, parce que nag bu la dee xaar ci Yàlla nga naan ñu xaala Yàlla nee na, yenente nee na, tey nga génn doonu ñu naan la moom la, ñi naan ba moom. Non, yaa oustaz du moom, yaa oustaz gars yi dañuy wax rek, ñëwew loolu.
Mais loolu yow xam nga ci dara de.
Man lu ma ci xam?
Ah, xam nga ci dara.
Aw ma ci xam-xam, aw ma ci xalaat.
Yéen ñaar gis naa leen ngeen ànd.
Non, sañ nga nag soxna si, yow nag maa xëyee tey.
Non, xëyewuma la tey. Non, dama leen a gis yéen ñaar ngeen di ànd. Même Pape Cheikh Diallo mos naa leen gis yéen ñaar ngeen ànd, même oustaz boobu mos naa leen gis ngeen di ànd.
Man daal soxna si, yow moom xam naa ni dama yaakaar ni dama laa yoreel lu ma la fayul. Dama lay laaj rek, dama laa yoreel bor? Man bu dee dama laa yoreel, fàtte ko, danga may wax ma fay la.
Non, yoraloo ma bor, mais dañuy waxtaan, parce que man li tax ma invité la sama émission, xam naa ne yéen ñaar am ngeen loo leen sekk tamit. Même bu xale bu góor boobu nga xamante ni moom joxoon na ko, jëloon na numéro am di ko woo, mais yow loolu tamit war nga ñu ci wax lu leer.
Waaw, xam nga côté boobu man xaritu ñëpp laa, waaye nag ci xaritoo la ñu yem. Li tax mu doon sama xarit mooy day waaraate di wax ma koy déglu, kee di animé ma koy déglu, li ñuy def neex ma. À propos de yaa oustaz nekk na ca kaw balcon ba, góor jigéen ñëw ci ron balcon bi, woo ko téléphone ba mu wuyu, yaa oustaz wàcc. Yaa oustaz waxu ko, waxu ko, waxu ko, bàyyi ba 2026 mu génn naan ñu man amoon naa ab góor jigéen ma woo naa ma dama laa nopp. Xamuñ ñun lu ñu leer ni yaa oustaz cëppul woon, luñ ci leer. Yaa oustaz cëppoon na cëppul, dese nañoo leer. Wax dëgg Yàlla nag loolu bu ci wax man daal, wax dëgg Yàlla daal solution daal ci ñoom góor jigéen ñi am naa ko daal, mais yaa oustaz daal amu ci moom.
Mais lan mooy solution bi ci yéen yu si nga xamante ni moom mooy góor jigéen gi? Yow lan mooy ci sa solution?
Waaw, góor jigéen wax dëgg Yàlla mën na maa fexelu ko jële ci réew mi. Am naa xam-xam bi, am naa talent bi, wax dëgg Yàlla njàng naa njàng mi, parce que nag fi gaa yi jànge képp laa jànge. Waaw, góor jigéen pour mu jóge ci réew mi dañuy def, maanaam Yàlla day def nag ñoom seen biir. Xam nga am na góor jigéen bu góor, am góor jigéen bu jigéen. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jootu, ñii di ci nas, maanaam ñiy jootu dañuy fexe. Wax dëgg Yàlla man buñ demoon ba dàngot, maanaam wutal ma 185 camions ciment, ciment plâtre bii, maanaam ñëw ba sama buntu kër wàcceel ma ko. Man boobaa gone yi nañ leen sas jàppum góor jigéen rek, ku ci jàpp góor jigéen indil ma ko sàllaaw, bis boobu laa koy jox garab gu muy mujjee. Wax dëgg dootul jootu moom, ndax xam naa taat war naa ko sakk. Ciment plâtre bii mën naa sakk, naa bari ko si may sakk moom.
Nan ngay sakkee kii yu góor yooyu noonu?
Waaw, loolu nag xam-xam la, wax dëgg Yàlla lu ma jàng la, lu ma man la, bu ma ko wax damay ànd ak ay aal. Waaw, sakk kus moom sama yëfa, surtout kusu góor jigéen. Ciment plâtre bii mën naa ko ci liggéey noo xam ni waxuma la góor Yàlla taxaw di la tiim di la ko nas, waaye maanaam pour nga puub sax problème lay doon bu ma la ko nasee ba noppi.
Pour nga boobu yaa sax soxor nga li nga, non, li nga wax nii métti na, dafa da nga yow da nga soxor.
Xam nga Yàlla bu doon Yàlla suñu borom dañu góor jigéen yi, wax dëgg Yàlla la ci Yàlla tegal gi na métti, li ma leen teg ciment plâtre day dara, ciment ciw taat du dara. Ñi nga xam ne ñoom ñooy góor jigéen yi góor yi, maanaam ñoom ay góor Yàlla lañ, mais ñoom ñooy nas ciw taat. Ñooñu xam naa ne boobaa dinaa lëkkaloog médecin, maanaam kër docteur, maanaam seeni xuur laa soxla, maanaam li ma leen di defaral pour ñu bàyyi cagatu góor jigéen googu, ci seeni xuur laa koy def. Kon damay soxla médecin boo xamante ni wax dëgg Yàlla góor jigéen buñ ci jàpp dañ lay tëral, maanaam opérer sa xuur yi, bul yi ci suuf yooyu dama koo soxla, am lu ma ci liggéey, moo ko liggéey buñ ko ci delloo rek di nga bàyyi.
Mais yow sax loolu lan nga siy liggéey?
Waaw, ay mbir la ak lépp, loolu xam-xam la, wax dëgg Yàlla ca maam sa te koy jël. Te weeru koor wii, maanaam li ma gën a mitti rek mooy weeru koor wi dinañ woor 30 jours, mais 30 jours yi zéro zéro, weeru koor ren zéro tiyaaba.
Lu tax zéro tiyaaba?
Parce que góor jigéen tudd ko saw làmmiñ rek, Yàlla suñu borom da koo araamal, rawatina ci weeru koor. Kon man li may def nii dama koy def ndax sénégalais, mais kooru ren moom yaakaaruma ci tiyaaba man.
Mais yaa oustaz, yow maa ngi seetlu li ngay bañ ci yaa oustaz yi, ñoom ñi ngi biiñ, ñi ngi daje ko, mais yaa yow depuis ba nga fi toogee ba tey yaa ngi biiñ yow tamit de, yaa ngi biiñ di ragaju, ah, di sànni sa loxo di ko wiccax nii, mais lii du fu góor.
Waaw, biiñ daa bari sa bokkul.
Non, bo lii yëpp ci la. Ah non, yaa oustaz yi lañ doon def moo tax ñu jiiñ leen ay yëfu góor jigéen. Yow tamit sa dara wóoruma de.
Mën na laa bañ a wóor, mën na laa bañ a wóor, mën na laa bañ a wóor, waaye man biiñ ji may biiñ nii ak biiñ bari na te bokkul nag.
Kii biiñu biiñ bu dëgër bi la daal.
Non, góor warut a biiñ sax ba muy doon bu dëgër.
Waaw, ci waxin xam nga góor warut a biiñ, loolu ay kii la, c'est que biiñ bar na te bokkul daal. Bii ya ngi biiñ mais merastikowul, bii ya ngi biiñ ay tuñam, gis nga ma man tuñu di dim laa yor, gis nga.
Yow, est-ce que nekkoo woon ngelu kii?
Soxna si, émission bi tëj ko.
Non, du ma ko tëj.
Da ngaa réew yow, da ngaa réew.
Non, du ma ko tëj, dañuy waxtaan.
Da ngaa doon da ngaa.
Non, du ma ko tëj, dañuy wax parce que boo xoolee yéen ñi may seetaan, yéen a may wax li may wax dëgg la wala du dëgg. Kii ni muy biiñee, est-ce que oustaz bële daaw du biiñee nii, du waxee nii tamit, du maccee nii tuñ? Xoolal, xoolal yaa oustaz mii lu muy def.
Yow ban oustaz ngay wax? Yow ban oustaz?
Ah, xamoo ban oustaz laay wax?
Ban oustaz mooy dox di biiñ?
Ah, xamoo ko.
Daa am oustaz buy dox di biiñ.
Xamoo ban oustaz mooy dox di biiñ?
Dese na maa leer, waxuma loolu. Soxna, sonn naa ci débat bi de, la chance élevée.
Man maa lay wax la chance élevée wala yow yaa ma koy wax?
Damaa doyal.
Quartier général bi, loo ci wax?
Quartier général du am, ndax borom quartier général gàccaa ko topp.
Est-ce que yow doo ko dem def ji?
Non, man mënuma koo def parce que yow déjà yaa ngi may koy jiñ nii, du yaa ngi ni may wax ak yow pare gu ma nga.
Parce que seen ay xaritam ngeen. Am naa droit parce que képp ku takk, képp ko xamante ne xaritam nga moom, yow instant bi da ngaa war a nekk si yoon bi nga xamante ni yow dañ laa war a di la xool parce que yéen ñëpp ay xarit ngeen.
Du ma ci wax.
Lu tax doo ci wax?
Non, c'est du ma ci wax. Yow koo dugal ngay wut.
Léegi weer koor bi nag nooy demee, da ngay gedd wala?
Non, man weeru koor moom xam naa ne li may woor moom, Yàlla suñu borom du ma am pointage moom, waaye dinaa jaamu Yàlla.
Lu tax doo am pointage?
Non, weeru koor wutu man weeru koor ren gi man ak góor jigéen ñi daanaka ci ñoom laa ne. Seen mission laa ne, damaa bëgg président de la République jox ma ay ndigal, maanaam ma mën a jàmmaarloog ñoom.
Yow da ngaa war a jàmmaar moom pour affaire yi fay wala da nga war a jàmm affaire yi gën a yéeg?
Maanaam képp kuy góor jigéen fii sama dëkku maam Sénégal, ma sakk sa tuun, ci loolu laa ne.